Tey ji nu dikk kon di tàmbalee ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu làqoo ba wuji boromam, xew-xew yi fa am. Loolu sax du gudd, waaye dinañ ci jaar rek tudd ci tuuti. La ca des mooy soxnaam yi mu bàyyi, kenn ku ci ne danañ jaar ci aw turam, wax dara ci ay jikkoom, bëggit mu doon roy teef ci jigéen ñi, ndax yonente bi li ci alquran wax mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Bi mu doonee roy teef nag, te Yàlla yabal ko ci ñaari ndijji bopp yi muy nit ak jinne, yabal ko ci góor ak jigéen, ba lu mu ci diine ji rek bu ne góor ni jigéen. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati, amul lenn loo xamante ni Yàlla bu ci wax ak góor ñi te waxu ci ak jigéen ñi. Kon bu ñu indee soxna yi yonente bi yooyu, sunu mbokk jigéen ñi kon danañ am royukaay yi ñu mën a roye ñoom itam. Loolu mooy sababu ñu bëgg leen a tudd kenn ku nekk ñoom, andi jikko yi ak la ñu cay dégg. Xam ngeen yonente bi bi mu fi jógee ba noppalu nag ba mu leer, mu tàmbalee siiw, ñii ni noppalu na, ñii ni mënta nekk. Seen cofeel te loolu ak nite it jamono bu ne loolu daf ci feeñ. Nit moom fu mu mën a toll ci ay daraja rek dafay nekk ci biir cadre doomu aadama. Nite googu moom la Umar ibn Xattaab feeñal, muy bi ñu nee yonente bi noppalu na, dafa génne jaasi ni képp ku wax ni faatu na dinaa dagg sa bopp ci sama jaasi ji, ndax yonente bi du faatu, mënta nekk. Daan nag na Muusaa defoon, dem diir di diyaale ak boromam, noonu la yonente bi def, waaye dina del saat bépp naa fekk bu daan wax ne faatu na dana rey bu ñu di nekk ci wax jooju. Abubakar ñëw, ba mu ñëwee yàlla ba ci néeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu muri ko, daal di koy fóon, daal di koy muuraat, daal di ñëw ci biir mbooloo mi taxaw, fekk Omar taxaw, mu ne ko Omar teewal, waaye toogut. Abubakar daal def xutba bu gàtt fa làmb lu bari. Dafa wax ni man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana ya'budu Allaha inna Allaha hayyun la yamut. Li nga xam daal bis ni ki tey ku daan jaamu Muhammad na nga xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey. Koo ci xam ne Yàlla nga daan jaamu nag, na nga xam ne Yàlla kuy dund la tam deewa mukk. Dañu tare ayeb wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul fa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an. Aaya boobu mi ngi wàccoon ci xareb Uhud, bañ jëkk déclaré ba Ibnu Qim'a waxee ni rey naa Muhammad, ba ñenn ci jullit yi seen pas xaw a daanu, ñenn ñi daw. Ginnaaw biñ demee ba xam ne yonente bi faatuwul, ñu daje ci moom. Ginnaaw bi la Yàlla wàcce aaya yooyu di ko dalee ci kaw jullit yi, di leen xamal ne leen Muhammad du lu dul ab yonent, te ay yonent jaar nañu ci jëkk ko, bu faatoo ku dee mbaa ñu rey ko, ndax da ngeen di dellu ci la ngeen nekkoon doonaa ci yéen, bu ko ci defee doo wàññi Yàlla daw. Aaya boobu bi ko Abubakar taree, Omar dafa wax ne dafa mel ni tey jii la aaya bi wàcc. Ñu daal di nekk ci jaaxle gi nag, ak jaaxle da ci topp saxaaba yi, mbirum xilaafa bi yëpp. Foofee wax nañ ne tàmbali nañ werante nañ ku war a wuutu yonente bi. Ñii ne muhaajiroon yee ko war a wuutu, ñii ne lansaar yee ko war a wuutu. Muhaajiroon yee neen ñun ñoo ko jëkk a topp, ñu ay mbokkam, kon wuutu ko, ka koy wuutu ci ñun ñi la war a bàyyi ko. Lansaar yi ni ginnaaw dañ ko bëgg a ci ab dëkkam ba mu jógee fa ñëw ñu fat ko, ka koy wuutu ci ñun la war a bàyyi ko. Lii na jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw bi Yàlla def tawfeex, ñu dëppoo ci Abu Bakar war ko wutu. Wax nañ ne Omar moo jëkk jaayante, ginnaaw bi magi saxaaba yi ñëw ba lépp daje ci kàddu Abu Bakar war a doon xalifa yonente bi. Léegi yonente bi fa ñu ko bàyyi ci néeg ba, saxaaba yi dem di ko jullee kenn par kenn, di ko jullee ba mag ñu jeex, jigéen ñi ñëw jullee, ba xale yi sax ñu dem fekk ko jullee ko. Nekk fa altine yendu ba ngoon jot, ba talaata ci guddi nag lañ ko denc.
Mooy tiis wu dajoon kat ñëpp yëg ko. Léegi nag mu bàyyi fi ñaari mbir yooyu ma waxoon ci ginnaaw, muy alxuraan ak sunna, bàyyi fi saxaaba yi di ko leeral. Noonu bàyyi saxaaba yi di ko leeral nag, def ay futuhaat fu diine war a àgg ñu àggale ko fa. Noonu la fi bàyyee juróom-ñeenti soxna. Juróom-ñeenti soxna la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, muy ak jagle bu ko Yàlla jagleel. Mën nañ ni kon yonente bi dencoon na fukki soxna ak benn, fukki soxna ak benn, juróom-ñeent ñi fi la leen bàyyi. Mu mel ni limu soxna yooyu nag doon na wax ju bari ci ñi noonu diine, wax ju bari wax nañ ko ci di dal ci kawam, jaare ko ci soxna yooyu. Am na ñuy wax banaan kooku nitu bànneex la woon, waaye nit ku jëm ci Yàlla doo takk ay jabar yu bari, te Muhammad ay jabar yu bari képp la fi bàyyi. Lépp am na ay noonu islam yi ko wax. Waaye ñooñu ku leen di tontu da nga wax rek ni yonente bi bu muy doon gone ba mu amee 63 at di fi jóge, ku ko xam rek ci ak fegu nga ko xam, ak sori gum sori mbiri bànneex. Kenn mësu ko gis mu jóg boppam ni dafay seeti xale bu jigéen. Kenn mësu koo jóg gis mu waaj ñu dafay dem këri jigéen ngir waxtaane fa. Loolu ñi ko xam te ak njëlbeenam ba ci ak mujjam loolu lañ xam ci moom. Maa xamul nag tubaab bu nekk ca Europe mbaa mu nekk Asie teen rek di jëfandikoo xelam ak xelam di bind. Te sax bu jëfandikoo xel dina ko teg ci waaye xelam lay jëfandikoo di bind, di dal ci kaw yonent bi di wax lu ko neex. Kooku moom waxaale moo ko, waaye ña ko xam dund ak moom rek lii lañ xam ci moom. Kenn mës a dégg ñu yonent bi daana dem ci fowukaay, kenn mës a dégg ñu fekk ko ci béréb bu ñu naan sàngara, kenn mës a dégg ñu ne ànd naa ko jigéen jum denc rek, lu mës ko dégg ci histoire tàmbale ci ndaw ba ci magam. Kon loolu maanaam yan jamono teloon ñu gën koo noonu ci àdduna bi, tuuma yooyu moom kenn ci ñoom mësu koo xëpp, te ñoo gënoon a xër ci xam lu koy manqué ba ginnaaw nag ñooñu xam lu koy manqué ba wax ko képp moo leen ñoroon, ñu dund ak moom ba mu jógee fii te loolu mosuñ ko xëpp. Kon keneen ku ñëw di ko xalaat di ko wax mën naa am da ngay manqué sa bopp sax. Soxna yooyu ki mu jëkk denc mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid, muy soxna si mu jëkk denc. Bi mu koy denc moom yonente bi mu ngi toll ci 25 at. Soxna soosu it fekk amoon na borom kër jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba am ak moom ak njaboot. Borom kër ba nag moom faatu, bi ko yonente bi denc mi ngi toll ci 40 at. Soxna si yonente bi toll ci 25 at. Diirub li yonente bi yor soxna soosu it muy soxna Xadija, tëkkul keneen teg ko ci kawam ba mu faatoo moom Xadija jëkk yonente bi di gàddaay. Bi muy faatu am na lu ëpp 60 at, yonente bi toll ci 40 at ak nangam di jege 50. Kon yonente bi am naa Xadija lu mat 25 at te dolliwu ci keneen ba ni Xadija faatu. Xadija li muy doon doon mag nga xam ne bi ko yonente bi takk am na 40 at, teewut moom la gënoon a sopp ci ay soxna, moo ko gënoon ci ay soxna. Cofeel gi mu ko sopp dem na ba soxna si faatu lu yàgg, mu yor yeneen soxna, waaye dafay tudd Xadija lu bari di ko fàttaliku ba fiiraange sax daana dugg ci seeni xel ci loolu. Soxna Aysa day wax ni yonente bi daawul xaw a génn kër gi te tuddul Xadija. Ay wax na am na benn bis, am na benn bis mu dégg mbokkum Xadija mu wax, xëy na rakkam loola magam, yonente bi daan ci ko yéen sax boo waxee daf ñu fàttali Xadija, sama xel daa dem ci Xadija. Soxna Aysa ni ko fiiraange duggee foofu nee na ma ne ko Xadija lu mu doon xanaa du dara ak màggat boo xam ne faatu na bu yàgg, te Yàlla wóotalal na la ko, wóotalal na la ñu ko gën. Noonu yonente bi mer ñu ko déedéet, Wallahi Yàlla wuutalaluma ku ko gën, ndax ba ma nit ñi weddee la ma gëmoon, ba ma nit ñi bàyyee la ma jàppoon, dimbali ma ci alalam, te booba nit ñëpp xañ ma seeni alal, te ci moom it la ma Yàlla wërsëgale ay doom. Kon Yàlla mayuma ku ko gën. Ne loolu la yonente bi tontu soxna Aïcha radiyallahu anha. Mu mel ni cofeel gi yonente bi amoon ci Xadija, ku ko xool da nga xam ne du cofeelug bànneex, du cofeelug ak taar, du cofeelug ak ndaw, waaye jëmmi xelum Xadija ak jikkoom yi rafet ci matale ko leen ak jiitu gi mu jiitu nañu ci ak ngëm bu mu nubuwa gi, loolu mooy li sababoon cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ci. Kon lana doon royteef ci jigéen ñu xam ni cofeel gi dox diggante góor ak jigéen du taarub kaw rek yam ci. Manes na ni taarub kaw nit dañu ci sopp nit, waaye boobaa loolu lañuy tuddee ak nobel, nga xam ne day mel ni lu romb rek di jàll leen. Waaye cofeel dëgg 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 goo xam ne dalay topp ba ci sa biir bàmmeel la la ko mën a may ay jikko lay doon. Kon soxna Xadija li ko may cofeel googu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet la yu mu àndee. Gannaaw bu Xadija faatoo, mu door a denc kañ wax as-sayida Sawda bintu Zama. Ñu wax Sawda mooy ñaareelu soxna bi mu denc ginnaaw bu Xadija faatoo. Moom dafa doon koo xam ne moom itam borom këram ci ñu gàddaayoon demoon Éthiopie ci la bokk, waaye dafa gàddaay ànd ak moom dem Éthiopie far soppi ku doon ab nasaraan, doon fa nasaraan ba foofa la faatoo. Ba mu faatoo nag soxna si di Sawda wéet lool, amul ko ko jaboote. Bu del siwaatee ci ay waa këram mën naa am ñu forcé ko ci ak kéefër, te bu boobaa lor ju metti dana ko ci fekk. Loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féete woo ko, denc ko ngir terale ko ci ngëmam gu dëgg kooku mu gëm. Kooku kon dégg nañu ci ba tey ni jigéen war naa am décision boppam ci ak ngëm, nga xam ne du sukkandiku ci jëkkër jum àndal jëkkër ja weddi, du sukkandiku ci ay baay ak ndey. Te loolu Alxuraan joxoon nañu ci misaal ci soxna Sayyidatu Maryama ak Asiya. Moom la Alxuraan di junj ni daraballahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanataa taxta abdayni min cibaadina saalihayni fa xaanataahuma falam yughniyaa anhuma min Allahi shay'an wa qiila udxula annaara ma'a daaxiliin. Ak Yàlla dina jox jullit yi misaal ci soxna Noox ak soxna Luut. Ñu dañu nekkoon ci ron ñaari jaam yu baax, waaye dañ leen a war ga mooy ñàkk gu ñàkk ànd ak ñoom ci pas-pas ba tax na ca waa sawara lañ bokk. An wa daraba Allahu masalan lilladina amanu imraata Firawna, ñi nga xamante ne dañoo gëm ba tey Yàlla dana leen jox exemple ci soxna Firawna, ci ni maanaam jële yéefar yi la jox exemple ci ni ak kéefar ak ngëm mën naa juddoo ci biiru kéefar. Lii mu jubloo woon jullit yi ni leen ak kéefar mën naa juddoo ci biiru ngëm. Ñu wa daraba Allahu masalan lillazina amanu imraata Firawna iz qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'awna wa amalihi wa najjini min al-qawmi zalimin wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat minal qaanitiin. Mu joxe ñaari misaal ci ne soxna Firawna ngi nii doon ab siddiqatu, kii doomi Imraan la te baayam ab yéefar la, mu doon ab siddiqatu. Kon léegi loolu mooy li Yàlla wax ne yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli. Soxna si it foofu rek lu baax muy borom këram la àndal ci ak ngëm, ñu dem Éthiopie mu soppi ko doon nasaraan, faatu fa moom mu dëgg ci ak ngëmam ba Yàlla terale ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko. Loolu rek ñu jubloo joxe misaal ci ni kon jigéen war naa am décision boppam ci ak ngëm ba du xool, du ca xool baay, du ca xool borom kër bu ko yor. Jëmmi ak ngëm mbirum Yàlla la moo xam ne Yàlla mooy seet ko ko neex mu tàbbal ko ci xolam, ginnaaw ba mu ca tàbbee yëpp nag sa décision boppam ko jàllale.
Soxna Aïcha doomi Abu Bakar mooy ñetteelu soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom bi ko yonente bi denc ñu ngi toll ci 9 at. 9 at boobu yonente bi am na 55 at, wala jege na 55. Mel ni moom la yonente bi denc ci ab jànq. Mu mel ni gorom léegi yonente bi doxalee digganteem ak Abu Bakar du dara lu ak fay gum ko jubloo fay ci ànd gu rafet gi mu ànd ak moom ci fii ci dundub àdduna. Ndax Abu Bakar mooy ki xaritoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw. Ginnaaw bu nubuwa gi ñëwee it dëggal gum ko dëggal ak xam gum xam ni mosu koo xam ci ay caaxaan, tax na lépp lu yonente bi sax ba xam sax ñu rëng ba caaxaan mottale. Abu Bakar bu ñëwee dinaan waaye moo ko wax, dañ ko ne waaw, mu ne ko moo wax dëgg, wax dëgg, ba tax ñu di ko wooyee as-Siddiq. Siddiq nag martaba bu kawe la, ndax Alxuraan bi mina nabi ulaa'ika allaziina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina la ci def bi ambiyaa yi jàllee, siddiqoon yi ñoo ci topp, te mooy ñi dëggal, ñi leen dëggal, dañu daal di bokk martaba. Soxna Aïcha nekk li nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni wasiila la, aw yoon la ngir mën a tasaare sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen, surtout li aju ci wàllu jigéen, surtout li aju ci wàllu jigéen la ca mën a jaare ci buntam tasaaroo, foofu rek la mën a jaare. Ndax ñenn ñi ay mag lañ woon, ñëw gi ko Yàlla defaloon moom soxna si ak yeewute gi ak mën gee bokkal xam-xam, dafa mel ne xekk moo boobu képp jar na mu nekk ci ron yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a tasaare diine ci. Ba tax na yonente bi tagg na ko, ndax tagg féetewut kaw ni jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su xees si, xuzu shatra diinikum min haadihi al-xumayra, jël leen seen xaaju diine ci jigéen su xees si. Magi saxaaba yi bari ci magi saxaaba yi daana ñëw di laaj soxna Aïcha benn benn ci atte yi nga xam ne da leen di lënt te muy lu aju ci mbirum jigéen. Lu mel ni comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc gum denc soxna Aïcha mu toll ci 9 at, moom mu toll ci 50 at moom yonente bi sallam. Loolu am na ci jamono bii ñu toll nii nga xam ne lenn ci bindkat yi tubaab yi dañ koy bind di ko ñaawlu sax, di wax ne léegi maanaam gone wërta sëy ak mag mu toll noonu, di ci wax ay wax muy ñenn ñu tuddee ay mustasrifoon. Nga xam loolu moom dañ koy garaaw di wax ne daal léegi mag moom 50 at daal di dem ci am seen xam loolu du wér, maanaam di ko dàq. Waaye am na beneen mustasriq bu ñuy wax Peggy boo xam ne moo leen tontu. La mu leen tontu mooy dafa wax ne Aïcha li muy doon doon gone, li muy doon doon gone amoon na ci ak ñaw ñu yeewute ak kawe goo xam ne mu kawe woon na ci mboolem jigéen ñi nekk noonu. Léegi ñu gis ci ni ñun dañoo am ay sukkandikuwaay. Sukkandikuwaay yi mooy Alquran ak sunna. Yonente bi la ñu Yàlla xool loo roy loonu. Léegi donte am na par benn benn ci bindkat yoo xam ne bu ñu bindee sax seen moroomum bindkat mu mel ni ñoom moo leen di tontu. Ñun loolu suñu yoon nekku ci. Li ñuy xool mooy soxna Aïcha genn wàllu diine ci moom lañ ko war a jële, te loolu dafa laaj kon mu doon gone, ndax dafa am yeneen occupation yi nekk ci moom yoo xamante ne mën a mokkal nu boobu dëgg du ko def. Loolu dafa mel ni bu dee fii ci biir yoonu murid yi ñu dund ñun, doxin woowu rek la Sëñ Abdou Lahad daan jël di ko doxe. Daanañ gis mu jël gone goo xam ne bu ko mayee ñëpp li naan ndax tuuti waaye bu tuuti, waaye fekk ne am na sukkandikuwaay bu mu ko sukkandikoo ngir ginnaaw yonent bi moom lañ may toll ci 9 at, maa jaawale sax 6 at la am bañ ko may, muy loo xam ni royukaay la ci ñun. Pour ñu xam ne jigéen waris na ko teel a bàyyi xel tuuti ci ay mbiram te ko maye, ndax loolu lépp li wolof yi wax naan jigéen du te day raw. Léegi te jigéen li gën a wala ci moom mooy mu nekk ci néegub sëy. Néegub sëy bu muy sëy nag léegi yow lañ lay ca tànnloo, yow mi koy may, yow mi way juróom, mooy na nga seet fa nga koy dugal, na doon koo xam ni Diineem doy na la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ni jigéen danañ ko takk ngir ñeenti mbir: ngir ab taar, wala ngir askan mu bokk, wala ngir alal jum am, wala ngir diine jum am. Léegi nag mun la yow na nga fexe ba jàppal borom diine. Léegi yow mii di maye xale bu jigéen bi yëpp, xoolal jëlee yëfee safaan ko. Booy may sa doom, booy mayee sa doom yow itam, des na may nit soxna ngir ni tabax na kër gu rafet ak moodu moodu la mi ngi dem Italie ki ñëw, des na ko ko may ngir ni nangam. Waaye nag seetal ka ëpp diine, ndax loolu moo ëpp mujj. Bul xool personnalité bi, bul xool alal jum am, bul xool dara, xoolal diine. Boo xasee xool loolu nag ba joxe ko, loolu moom bu amee 6 at sax loolu nag lañ soxla, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko koy jox moom ab yonent la, nga xam ne jàngee na ci moom ba mu mën a wax ni jël leen seen genn wàllu diine ci moom. Waaye yow mii maye waati nag léegi xoolal ki ngay may, bu la doyee ci ay jikko, lu ko léegi tuuti lu mu gën a tuuti moo jël. Loolu war na ko jàngee ci jël googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël soxna soosu mu toll ci 6 at, bi muy jaxasoo mu toll ci 9 at. Te loolu sax xëy na am nañuy historien yi bind di ko dalee ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne léegi loolu rafetul parce que 50 at nangam ngay jël am 9 at nangam. Waaye ba fi mu toll nii mu ngi am ci biir société yi yu yees jamono bi toll ba fi mu toll nii aada la ci Asie yi ci loolu aada la ba tey ba ne ko tuuti di see mag. Ba fi mu toll nii ci penku Europe la muy fi am loolu tabi'a la ca Espagne, Portugal boobu yàggutoo ba ci booru Amérique ba tey am na fa côté yoo xamante ne ba fi mu toll loolu aada la ci ñoom. Kon loolu mbir la moom yonante bi dafa doon ab jàngalekat, jàngale ko ñu war ko ca roy. Léegi ab xale bu jigéen teel koo joxe, te kam koy joxe doon koo xam ne boo ko joxee mu mën caa jàng ay jikko yoo xam ne mën na koo génnee tasaare ko ci biir société bi muy dund moom jigéen ñi. Loolu lu am solo la ma ci bàyyi xel la te jëm koo roy. Kon soxna Aïcha moom mooy ki ci gënoon doon gone, moom képp sax la jël ci ab jànq. Gannaawam la jël doomi Omar ibn Xattaab ñu wax Xafsa. Moom dafa amoon borom kër, borom këram mu ngi faatu ci xareb Uhud. Gannaaw ba mu iddawoo ba idda ji jeex nag la ko Omar doon gaaral Abubakar bëgg mu denc ko. Xaj na Abubakar tuntuwu ko, mu gaaral ko Usmaan bëgg mu jël ko gannaaw bu doomu yonente bi jëm yoroon faatoo. Ginnaaw bi mu ñëw ci yonente bi wax ko ni ko man kat sama doom ji diwoo ko yoroon te ci xareb Uhud, doon naa ci wax ak Abubakar, doon naa ci wax ak Usmaan. Yonente bi ne ko Xafsa ku gën Usmaan dana ko denc, Usmaan it dana denc ku gën Xafsa. Daal di koy ñaanal boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal koy denc, daal di fab beneen doomam bu jigéen bu ñuy wax Umu Kalsum may ko Usmaan. Loolu mooy Xafsa ku gën Usmaan dana ko jël, Usmaan it dana am ku gën Xafsa. Kon loolu ba tey ñu xool rek gis ni mooy relation, dëgëral relation bi daan am ci diggante Yonent bi ak saxaaba yi ko daan jàppale. Mu mel ni kon diine li ñuy wax politique dafa doon baat boo xam ne la muy tekki arab bu ne siyaasa li muy tekki mooy doxin wu rafet woo mën a ànd ak nit ñi. Jamono bu ne ngay xool ni la encadré qualité bi nga xam ne wóor na ne fi nga taxaw mën na la fay wootu jàllale mboolem mission yi nga bëgg. Kooku bokkul ak ka nga xam ni mbooloo mee ko bàyyi ci fi, waaye bu ñëpp bàyyoon mu bàyyi. Loolu bokk na ci politique bu rafet, ñu nga favoriser la jël bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël doomi Abubakar, jël doomi Omar, ba noppi ginnaaw ba mu fi jógee ñu ñaar ñu wuutu ko wuutu boo xam ne dara wuute wu ci ak doxin ba mu daan dox. Ku ne xam na ne bu fekkee ne léegi politique bu rafet am na, loolu politique bu rafet te mënta ñàkk lu mën a doon. Loolu nag léegi bi ñu demee ba ni politique mooy ay fan ak muy politique yi xew, loolu moom bu ñu fabee baat bi sax di ko wér ci ku mel ni Yonent bi day mel ni taw dara lay tekki, waaye tekki ne politique ci ñun bu ñu andee baat bi li muy tekki arab muy siyaasa ak xew yoon wu rafet lay tekki, doxin wu rafet, te mooy ànd ak nit ñi ci àndin wu rafet boo xam ne lépp ak dëgg la. Kon doxin woowu mu dox ci relation boobu mu dox diggante mag Noonu ba tey am njàng la war a doon ci kilifa gu mu mën a doon sa digganteeg si ànd, ndax loolu dafa mel ni da ko def fay leen ko ci taxaw gi taxaw ci diine ji ak ñor gum leen ñor ak dëggu guñ ci dëggu. Soxna sa ca topp muy juróomeel bi di as-sayyida Ummu Habiba. Ummu Habiba Ramla la tudd, doomi Abu Sufyaan. Yonente bi bi mu koy denc moom tam fekkoon na mu amoon borom kër ba ñàkk. Borom këram mi ngi bokkoon ci ñi gàddaayoon demoon Éthiopie ba tey. Moom Ummu Habiba moom tam dafa gàddaayoon ànd ak jëkkëram jooju. Jëkkër ji ba mu demee Éthiopie, la daloon kële moo ko dal, dafa daal di nasaraan moom itam. Bëggoon sax soxna si topp ko ci diine jooju, waaye mu bañ, daal di muñ jàpp ci diine islam jooju ba jëkkëram jooju moom ci diine nasaraan jooju ci la faatoo. Bi yonente bi xamee loolu yi nag la yabal ndaw ca Najaasi yi ni ko mu labatal ko ko. Najaasi yu ñaanal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dencal ko ko. Ba tey loolu ku ne dina ci xamee ni denc googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam denc ko ko, ku ne dina ci xamee ni ngëmam gu dëggu mu bëgg ko defal, bëgg lam ñàkk mu fayee ko lu ko fàtteloo moo waral denc gi. Waaye ku ne xam ne loolu du denc ko bànneex, du denc gii di dox diggante nit ak nit, ku ne xam na ko. Ñaareel ba it Abu Sufyaan mi ko jur ci ñi gënoon noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Ba tey doomam ju gëm-gëm gu dëggoo noonu gu tol noonu, borom këram nasaraan bëgg mu topp ko ca mu gàntal, yonente bi fay gum fay soxna si ci takk ko. Ñaareel ba it denc bu mu ko denc dana woyofal noonu gi doxoon digganteem ak Abu Sufyaan. Ba tey loolu bokk na ci politique bu rafet. Comme noonu rek dañ ciy jaar jaar yu gaaw, xëy na bu beneen ne sax du nekk ñu bu leen doon tukkati kenn par kenn, ku ci ne danañ ci mën a waxtaan, indi ay kiim, indi ay ngëneelam. Waaye loolu lépp nag ay jamono la, ndax jamono ji moo yaatuwul yaatu bu dem noonu, waaye dañ leen di indi rek dégg ñu ci am. Soxna Ummu Salama moo ci topp, Hind doomu Abi Umayya la. Kooku ci ñi gënoon ak ngëm ak jihaad ci la bokk, ci ñi ëppoon ak ngëm ci jihaad ci jigéen ñi ci la bokk. Moom itam dafa gàddaay ànd ak borom këram dem Éthiopie ngir di rawale ji diine ci lori Quraysh, ci ñi njëkk gëm la bokk. Ginnaaw bi it mu gàddaay ñëw Madina. Borom këram nag ñu ngi faatoo woon ci xare Uhud. Itam yonent bi labat ko ngir denc ko. Yonent bi labatee dana ko moom soxna Umu Salama moom mun yonent bi man de mag laa, tey borom njaboot laa, tey damaa fiir, ñett yëpp daje na ci man. Yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag, bu dee njaboot gi moom Yàlla ko warlu, bu dee fiiraange gi dinaa ñaan Yàlla mu dindi ko ci denc ko. Yonent bi labatee dana ko moom soxna Umu Salama moom mun yonent bi man de mag laa, tey borom njaboot laa, tey damaa fiir, ñett yëpp daje na ci man. Yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag, bu dee njaboot gi moom Yàlla ko warlu, bu dee fiiraange gi dinaa ñaan Yàlla mu dindi ko ci. Kooku moom itam buñ xoolee danañ xam li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam denc ko, muy seenu ngëm, seen pas-pas la daan xool di leen terale loolu yi mu leen di jël kooku mu leen di jël. Zaynabu bintu Jahsh moom itam yonent bi ko denc ngir aaday jaahil yu amoon mu jubloo yàq aada yooyu pour taxawal diine. Ndax Zeynabu Qurayshi la, maanaam ci waa Quraysh la borom askan wu kawe la, doomu bàjjanu yonente bi Umayma bintu Abdul Muttalib moo ko jur, kon doomu bàjjan bi Zeynabu Zayd ibn Haarisa moo ko yoroon. Zayd ibn Haarisa ku ne xam naa histoire am ni dañ ko jàppoon jàmm. Biñ ko jàppee nit ka ko jënd bi mu ñëwee Xadija la ko joxoon fan may ko. Xadija moom moo ko mayoon yonent bi sax. Bi mu ko mayee yonent bi mu nekk as ngóoram di ko liggéeyal ab diir. Ay waajuram dégg ñu ni seen doom jañ jàppoon ci xare sàngam kat dégg nañu ne mu nga màkk. Baayam ak baayam bu ndaw war seeni gëléem ñëw ci yonent bi. Bi ñëwee Màkka biñ ko waxee yonent bi dañ koy dégg suñu doom moom la ñëwoon ngir jot si ko. Yonent bi leen danañ ko woo mu ñëw, bu ngeen tànnee ma boole leen ak moom ngeen dem ci lu dul ak jot.
Bu ma tànnee ngeen bàyyi ko fi. Ñu bëgg lool daal ko loolu problème, ndax jàpp nañ ne mukk du tànn mukk ak njaam ci ay waajur. Ñu woo Zayd mu ñëw. Yonente bi ñu ko xam nga ñi? Mu ne ko waaw, xam naa leen, ci sama baay la, ci sama diw la. Mu ne ko dañoo ñëw di la jël si, ma bëgg na benn nga tànn leen mbaa ma tànn, mbaa nga tànn ma. Bu leen tànnee da nga dem ci lu ak pay ak jot, bu fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi ànd ak ñoom. Kooku ni ko dama xam ci yow ci jikko yu rafet, du ma tànn kenn ci sa kaw. Way jógee ni ko yow moos yow ak njaam moo la gënal muy sëy yu bëgg laa yóbbu. Waaye fekk ne booba ñu gi sax ak seegut, waaye jikko ji rafet bi mu xam ci yonte sama moo tax mu gënal ko ay waajur. Loolu moo waral yonte bi jàpp ci loxoom ñëw ba ci kaaba bi, ba waa Quraysh ñëpp teew, mu leen maa ngi leen di seereloo ne Zayd mii sama doom bis nekk tey dana ma doon, ma di ko doon, parce que boole ci biir njabootam ci booba loolu daganal adopté nit ñi mu bokk ci sa njaboot. Ba booba dañ ko daan wooyee Zayd ibn Muhammad, dañ ko daan wooyee noonu dañ koy wooyee ba lay doomoo nit bi Yàlla bëggee mu jeex. Léegi Zaynab bintu Jahsh mi nga xam ne dañ ko mayoon Zayd mu fase ko, may gi biñ ko koy may Zeynabu dafa gàntal, ndax day jàpp ni comme ci waa Quraysh la bokk, bokk ci ñi gën a tedd ci jigéen ñi, di sëy ko jaam daal, loolu ak maa ci lay dem ci moom. Waaye fekk ni Yàlla it muy digle dafa jubloo nattu Zeynab ba xam fu am ngëmam toll, ndax diine ji dafa ñëw nga dindi yooyu, dindi ay xeebante ci askan ak yooyu yëpp, diine dafa ñëw pour dindi ko. Kon danañ la nattu ba xam ndax li nga woote wér wala wér. Ci loolu la yonente bi gaarale Zeynab ni ko dama laa bëgg a may sama doom yi ñuy wax Zayd. Zeynab lank di am jomb lool ngir ni léegi moom fi mu bokk daal léegi ëppante nag muy sëye ko jàmm. Bi loolu amee ci la ay Alquran wàcc ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Yàlla wàcc ay Alquran ni yellut ci benn jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen bu Yàlla attee ak yonenteem ñuy tànn ci seen tànn bopp, seen mbir waratuñ caa moom dara ginnaaw bu àtte Yàlla ñëwee ak yonenteem. Daal dina comme Yàlla ak yonenteem nag réer na réer bu réer. Loolu moo waral Zeynabu wàcc d'accord si ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu may ko Zayd ibn Haarisa. Waaye may gépp nag teewul mu nekk ci ab xol nii dafa neexut a faxas, donte ak ngëmam joone ko ci mu nangu bañ a gàntal wax Yàlla, waaye teewul la newoon ci biir moom caaxaan daf ko dindiwut. Léegi relation yi seen diggante neexut, ndax bu wax ak moom wax ju tàng lay wax ak moom, di ko ayibal ci askan naa ko doon dara lu nangam nangam. Ba Zayd mënatu ko dékku, mu fase ko. Mu waxtaan yonent bi ba wax dëgg mënatuma ànd ak moom léegi, fokk dama koy fase. Bi mu ko fasee nag, Yàlla digal yonent bi mu war a denc Zeynab moomu ngir yàq biddaa boobu ñu fi amoon, muy biddaa doomoo nit def ko sa doom ba tax doo sañ a denc soxna. Biddaa boobu la Yàlla jubloo yàq, moo tax mu digal yonent bi mu denc Zeynab ginnaaw bu ko Zayd ibn Haarisa, Zayd ibn Muhammad dañ ko wax jamono boobu. Waaye même yonent bi sax bi ko Yàlla digalee loolu am na ci problème, parce que ci nit ñi rek xalaat na ni naafeq yi lu ne lañ ko wax ko defee, Yàlla digal na ko mu denc ko, waaye tool fii mën nañu juddoo ndax danañ ko danañ yàq am daram ci ni Muhammad denc na doomi soxna si doom. Loolu moo waral Alquran bi wàcc ne ni ko yedd yonent bi ni ko wa taxsha naasa wallaahu ahaqqu an taxsha. Da ngay ragal nit ñi waaye Yàllaa gën a yey ci nga ragal. Daal ni falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina harajun fii azwaaji ad'iyaa'ihim izaa qadaw minhunna wataran. Léegi aaya boobu kon li ko sabab mooy ginnaaw bu ko Yàlla jox ay ndigalul denc soxna si, xalaat bi mu ci am ci ni nit ñi dinañ dal ci kaw moo war ay di wàcc. Yonent bi xamoon na Zeynab bintu Jahsh diirub ak ngoneem, doomu bàjjanam, te Zeynabu yonent bee ko gën ay bëtam ni ko wolof yi waxe. Bu ko bëggoon a denc ngir ak cofeel mbaa bànneex bu yàgg la ko doon def ba mu doonee gone. Kon lii ku xool da nga gis xikma bi tax mu denc ko moom itam, nga xam ni du problème mu cofeel yi nga xamante ne mooy am ci diggante nit rek, lu ci nekk xikma la. Waaw, muy aaday doomu adoptable dal la yonent bi jublu, la Yàlla jublu yàq foofu.
Moo tax mu digal ko mu denc ko foofee la. Ginnaaw bi nag la ay Alxuraan wàcc wane ni léegi fad'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aabaa'ahum fa ixwaanukum fi diin wa mawaalikum. Booba lañ bàyyee wax Zayd ibn Muhammad di wax Zayd ibn Haarisa. Na ngeen xam ne kon seen surga la ñu nekk ak yéen, waaye bu leen leen wérati ci kenn. Ka ca topp mooy Juwayriya bintul Xaaris ibnu Abi Dirar, kooku mooy juróom-ñetteel. Moom itam mu mel ni bi ko yonente bi denc, jubloo nam mu xoli ay mbokkam ci islam rek moo tax mu denc ko, ak liberté gi ñu ñàkkoon mu jox leen. Ndax Juwayriya ci Bani Mustalaq la bokk, ay yahud yi ñu daan wax Bani Mustalaq. Ñoom waxoon nañ seen histoire ci ginnaaw, dañoo dajale woon bëgg xeex si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Seen kilifa ga ñuy wax Alxaaris ibnu Abi Dirar moo ko jiite. Bi yonente bi déggee, gëstu ba xam ne ñu ngay waaj ngir bëgg ñu xeex ak moom, mu jëkkante ak ñoom, jëkk leen dal ci seen kaw. Ba dal ci seen kaw, ndàq leen, jàpp ñenn ñi, ñenn ñi ñu rey leen, ñu des ñu jàpp leen. Jàpp ne ci lu bari ci ay góor ak ci jigéen ak ci xale, jëlee fa alal ji bare bare. Bu jigéen ñi ñu jàppoon nag, Juwayriya ñu doon kilifa Bani Mustalaq, bu Juwayriya doomam, ñu jàppale ko ci. Biñ ko jàppalee bay séddale it, mu tàbbi ci cërub kenn ci jullit mu jot, mu bëgg a jotoo kooku, ni ko léegi naa la jox nangam te gore. Bi kooku d'accord rek moom ci loolu, mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko: yaa rasulallah, man maay Juwayriya bintul Xaaris ibnu Abi Dirar, sayyidu xawmihi. Ni ko li ma dal ci balaa ëmp la, muy Yàlla natt na ma ba ma dugg ci ak njaam. Léegi nag damaa dugg ci cërub Saabit ibnu Qays, moo ma yilif, damaa jotoo ak moom nag, ma bëgg nga dimbali ma ci jotoo gi may jotoo ak moom. Foofu xikma bi yonent bi feeñ na fi ci Bani Mustalaq, ndax comme ay dëkkandoo lañ, jógoon nañ ngir xeex ak moom, normal mu dal ci seen kaw ba gañe leen ba jàpp leen ay jaam. Waaye feeñal na fi xikma, ndax dañoo bokk ci arab yi gënoon tedd ay askan, ñoom Bani Mustalaq boobu. Xam nga jël jàpp seeni góor ñëpp ak seeni jigéen, mbooloo mu toll noonu nga jàpp leen def leen ay jaam, dana doon lu diis ci bakkan yi, surtout bakkan yi nga xam ne ay bañkat lañ. Tey loolu mën naa indi problème socialiste lu garaaw la doon ci biir société bi ñu def, mu doon ab yëg-yëg bu ñu yëg ni boo xam ne loolu mën na ko indi. Foofu la xikma bi yonent bi feeñ ci ni mu ci doxe. Ni mu ci doxe mooy dafa wax Juwayriya ni ko kan ma dina dimbale ngay dem di jot. Mun ko loolu doon yow yonent bi Yàlla? Mun ko mën naa laa fayal sa bor te denc. Mu ko loolu ko xewal loolu daal ni ko loolu koy d'accord naa ci baax a baax. Bi yonent bi fayee fa, bu ko fayalee bor bi da koy denc, bi xibaar bi tasaaroo ci biir jullit yi, ñu ne yonent bi denc na Juwayriya bintu Haaris, jullit yi seen xel moo leen jox ni gore yonent bi du ñu leen ay jaam, kenn ku ne daal di libéré ña ngi ci am. Nga xam ne kon xikma la doxee foofu moom yonent bi sax nekkul sax di woote di leen wax benn baat, waaye nag ginnaaw denc na Juwayriya rek, ñu ni ñu gore yonent bi lañ, te gore yonent bi duñ leen jaam, ba mbooloo lañ ci daal di gore, ñëpp lañ leen gore. Moo tax Soxna Aysa di wax ni musuma gis jigéen ji ëpp barke jigéen ji muy Juwayriya, ndax bi ko yonent bi dencee bi tax na ñu goreel ci mboolem Bani Mustalaq ñu yor ñëpp lañ leen goreel ci sababu denc gi yonent bi denc. Mu ne jenn jigéen ji ko ëpp barke ji waa këram daal musuma ko gis. Loolu Soxna Aysa seereel Juwayriya moom. Juróom-ñeenteel bi mooy Safiya bintu Hayy ibnu Axtab. Ba tey moom tam baayam moo doon kilifa Bani Nadir, ci Bani Israël la bokk. Dañoo rey jëkkëram ci xare Xaybar. Ñu ko reyee, yonent bi woo ko moom Safiya moom. Bi mu ko wax ko nag nekkal ci sa diine moom dum la ci forcé, waaye nag bu fekkee ne tànn nga Yàlla ak yonentam, ma féetale la sama bopp. Mu ne ko tànn naa Yàlla ak yonentam. Bi mu waxee loolu, yonent bi daal di koy goreel, di koy denc. Ba tey loolu teraanga ju ko Yàlla teral la moom, de teraanga ju ko yonente bi jubloo teral la ci denc bi mu ko denc ngir ngëmam boobu. Ka ca topp mooy ay sayida Maymuna bintul Xaaris al-Hilaliya.
Moom mooy ki yonent bi mujj a denc. Léegi yonent bi ginnaaw fukk ñooñu, juróom, Xadija dafa faatu, juróom-ñeent la fi bàyyi. Xëy na 11 laa wax njëlbeen bi, xëy na dama cee boole Maariya Xibtiya. Maariya moom ab jabeer la boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, moo jur doom ji ñuy wax Ibrahima. Ibrahima moom nag dafa teel a faatu, ci ak gone la faatu. Am na doom ju bu ñuy wax Rayhaana bint Zayd al-Qurashi, yooyu ci Bani Qurayza la bokk moom itam. Ñooñu ci ay jabeeram lañu bokk. Yonent bi nag doomam yëpp Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahima. Doom yi mooy Qaasim ak Tayyib ak Tahir. Yaakaar naa loolu nañ ne Tayyib moom la ñu wooye, moo tuddoon Abdullah, ñu di ko wooye Tayyib. Ñett ñu góor ñooñu la, Ibrahima ñeenteel la. Léegi Zeynabu ak Ruqayya ak Umu Kalsum ñooy jigéen. Ñoom ñëpp nag, bu dee góor ñi moom, ñoom ñëpp ci seen ngone lañ faatu. Jigéen ñi nag ñoom ñëpp dem nañ ba màgg ba dencees leen. Kon loolu ders la ci soxnay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rek ñu jublu ci jàng rek ni cër bu góor am ci diine ji, jigéen am na ko ci. Ndax andi naa léegi ñaari siddiqatu, muy Asiya ak sayyidatu Maryama. Te siddiqa it wax naa ni bu martaba nubuwa jàllee moo ci topp. Yàlla noonu ulaa'ika allaziina an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina. Kon jigéen cër bu yonent bi jàllee, yonent mooy bi gën a kawe, bu jàllee rek cër ba ca sësaat jigéen mën na ko doon, ko góor maa doon. Ni Abubakar doon siddiq, noonu la Mariama doon siddiq. Léegi mu doon loolu dañ cee jubloo xamle rek ni cër bu góor am ci diine, jigéen mën na ko ca am. Li nga xam ne li ñuy dund ci jamono léegi bi mooy cër bu fi góor am ci wàllu adduna, gis nañ jigéen am ko. Ndax bu fekkee adduna bi am na fi ay buur yu jigéen, muy buur Angleterre, am na fi ay président yu jigéen, am na ay premier ministre yu góor am yu jigéen. Nga xam ni cër bu ñu fi gis ci jamono léegi jii góor am ko rek, gis nañ jigéen am ko. Kon léegi loolu war naa mën a puus jigéen ci mu góorgóorlu ci côté yëpp. Te ni ma tuddee soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ne war nañoo mën a doon ay royteef ci jigéen ba jigéen xam ne li war na ko mën a doon. Am nañu ko dund, am nañu ko dund. Am na ku ñuy wax Rabia al-Adawiya, yéemu la woon ci wàllu tasawuf, daanaka 2 at la soobu ak gu wóor bu fi ne dafay bàyyi ko ziyaare si. Léegi ci saxaaba yi yëpp am na ci jigéen ñi, xaj na lépp du mën a leer ci jotaay bi, waaye am na ci ñoo xamante ne ay misaal yu yéeme lañ. Am na ci jenn jigéen joo xam ne doomam dafa wéradi, bi mu wéradee ba noppalu ci ay loxo, borom këram génnoon. Bu borom kër bi ñëwee, mu andil ko reer, mu reer, mu daal di dem waaj na mu daan waaje ba jekk, ñëw jege borom këram ba mu jaxasoo ak moom. Gannaaw bi mu xam, mu ni ko, mu xamal ko ni ko xale bi kat daa noppalu. Mu ko gën a wax, mu ne ko dama doon bañ nga am benn jafe-jafe, mbaa nga waroon a reer te reer, mbaa nga waroon def def. Léegi ba mu xëyee wax ko yonent bi, nettalee ko noonu. Yonent bi ni leen: baarakallahu fii laylatikum, yal na leen Yàlla barkeelal seen guddi. Ba ginnaaw bi lañ ca doom juddoo woon xam ne ñëpp ay borom barke. Loolu ba am nañ ci ay tegtal yu bare bare yoo xamante ne ñu mel noonu lañu doon ci saxaaba yi, ay melo yu demee noonu. Kon loolu ñu dégg ci rek taxawaay bi jigéen war a taxaw ci wàll yëpp. Bu dee ci seere yi nga xam ne nag ñi bokkul ci diine ji dañ koo seeral yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dinaa ci indi benn seere bu benn philosophe bi ñuy wax Will Durant seere. Kooku dafa ne bu fekkee réewug nit ki daal, bu fekkee réewug nit ki ñu ngi koy xool ci jeexeet jum jeexital ci àdduna, Muhammad ku ko gën a rëy ci niti histoire mus am. Ndax mustawa bi nga xam ne, maanaam niveau bi nga xamante ne ci la arab yi tolloon ci ak arrière ak fi mu leen puus yóbbu, muy ci wàllu ruux, wàllu jikko, wàllu ak nite, fa mu leen ci yóbbu, wax na ne bu ñu doon dox 1000 at, maanaam bu ñu doon dox danañ ko dox 1000 at mu yóbbu leen fi ci diir 23 at.
Mu ne bu fekkee ne dañuy xool nit ki rëy bu mu rëy ci jeexit bi mu def ci àdduna bi rek, kon yonent bi kenn féetewu ko ci wàllu. Am na wax Lamartine, benn adib la, adib bu dëkk France la. Lamartine wax na ni bu fekkee ni hadaf bu rëy ak simple ak yoon wi nga jaar pour am ko ak résultat yu rëy ak résultat yu mag, bu fekkee loolu mooy ñetti xiyaas yi ñuy xiyaasa pour xool matu nit daal, kon Muhammad kenn du ko mën a comparer kenn ci kaw suuf, ndax hadaf bi rëy na, yoon wi nga jaar pour taxawal ko simple na, te résultat yi rëy. Mu ne bu fekkee ñetti yooyu mooy yi ñuy jaar pour xoolee ci nitu nit rek, kon ku gën a rëy Muhammad damay wax ni amul ci kaw suuf. Ndax ñu fi gisoon ñu gën a rëy ci fi jaar ci biir histoire yi, ñu ñoo xam ni dañoo génnee ay ngànnaay xeex ba luwaay yi fi fekkoon ñu changé ko, bu ñu ko changé taxawal fu lu mel ni as nguur, nguur soosu mën naa am ba dañ fay jóge ñoom seen jëm bopp, nguur ga tasaaroo. Yonente bi lañ gis mu ñëw soppi ay nit, ay million nit yu bokkul ci kaw suuf, bokkuñu aw xeet, bokkuñu làkk wu ñuy làkk, bokkuñu woon ay yëg-yëg ak i jubluwaay, mu soppi ñëpp takk leen ci genn boobu ñu jaar ci wenn yoon, mu teg ko ci kaw benn téere boo xam ne téere boobu araf wu ci ne ab luwaa la. Lamartine moo ko wax, araf wu ci ne luwaa la. Mu wax ni fi jaamu xiram toll woon ci xel xoli arab yi, mu di ak ni mu ko dindee ci seen xol ba mu set, di philosophe, di muxaabir bi, di ab yonent, di musharri, di ki nga xam ne bu xeex jotee mooy sumb bu ko jiitu, di génne xalaat yi. Maanaam mu ni buñ xoolee ci xiyaasukaay yi ñu xiyaas yëpp daal, yi ñuy xiyaase nit ku rëy képp daal, Muhammad kenn du mën a indi ko koy comparé ci kaw suuf. Loolu ab yéefar bi ñuy wax Lamartine moo ko seere ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li ñu doon ñambaas ci mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àggale ko histoire bi. La ci des nag xam na ñu xilaafa gi ak benn benn saxaaba yi, ndax am na 60 saxaaba yu ñu ci xet wax seeni jikko, te kenn ku ci ne dafay représenté junni nit ak nangami junni nit yi nga xamante ne ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp sax kenn du ko mën a nekk, waaye dinañ ci am lu ñu joxati ñoo xamante ni dañ ciy jublu lépp rek mooy am njàngale, ndax adduna histoire dafa doon loo xam ni dafa mënta ñàkk ci dundu doomu aadama. Ndax Alxuraan sax daf ñoo junj ni nu daf ñoo digal ne nu na ngeen di dox ci kaw suuf di xool mujjug ñu jaaroon barab sangam fañ mujjoon, fa siiru fil ardi fanzuru. Li tekk mooy del dox ci kaw suuf di xool yoon sangam yi ka ci jaaroon jàll, boo ci jaaree da nga jàll, yoon sangam yi ñi ci jaaroon dañoo kalaw ci diggante boo ci jaaree da nga kalaw. Kon histoire dañ koy jàng ngir loolu. Boo demee ak sax looy dox nag, saa boo demee ba rek gestu sa ginnaaw xool mën a gàgganti ko ci la nga weesoon ci ginnaaw. Bu dee nag jëmm yonent bi sallam ak saxaaba yi mu àndaloon nga xam ne moo leen yar ñu doxe ko, ñooñu moom jullit bu ne jamono bu rek dafa war a teewal, dafa du leen war a teewal ci kanam ngir mu doon waxuma la sax mu doon am njàng ni, waaye dafa ko war di dund, dañu war a indi ci kanam di ko dund. Loolu mooy waral, mooy tax lii ab jullit bëgg a taxawal mu mën ko taxawal ak jamono ju mën a doon. Ndax buñ xoolee ci jamono bi ñu toll, jullit ñi mat milliard bu tegal, léegi yéefar yi la ca des lépp nag doo doon ay nit ñu jaxasoo ñu bokk, ñii ay jàngkat xel la, ñi gëmuñ dara, ñi gëm nañ diine chrétien, ñi gëm diine yow, te teewul nos bi nekkul ci loxoy jullit yi. Jamono bu ne dañuy nose, dañu puus, dañu jàllale, dañu wan fi ñu war a jaar. Loolu war nañoo xoolaat suñu bopp. Dañuy xoolaat suñu bopp mooy dafa mel ni organisé wu gi saxaaba yi defoon, takkatoo gañ defoon, ak ni ñu àndoon, ak ni ñu daan xoolee Alxuraan, benn point bu mu wax ba ñu jëm ko dund, mu doon jëf yu ñuy jëf. Loola moo nu manqué, te jamono bu ne war nañuy xool nu ñu ko mottalee suñu jën bopp. Naka noonu sëriñ bi bu ñëwee, muy Sëriñ Tuubaa mi ñu ànd, bu ñëwee jëmmi loola la indiwaat. Li mu leen daan wax mooy def leen saxaaba yonente bi ñuy seen baay, lu ngeen daj rek daje nañ lu ko ëpp, te muñoon nañ ko ba taxaw li ñu taxaw. Danañ dégg ci aaya bi nga xam ne dafa wax soxna yonente bi sallam, ndax yonente bi ay soxnaam dëgg la lu ci naqaru naqar yooyu ci lañ daan dund, ànd ko moom yonente bi sallam. Waaye benn bis nag xalaat nañ ci seen jëm bopp ni ñoom daal nekk bi ñu nekk yonente bi ba noppi te daanaka ko bay lu baax ak dund bu baax amuñ ci dara, waaye loolu war nañ ko lijjanti. Bu ñu ñëwee jàmbat ko yonente bi sallam, yonente bi lam leen faye mooy dina leen gàddaay lu mat daanaka lu jege 2 weer.
Ba ay Alxuraan wàcc, bi ay Alxuraan wàccee, ñu yonente bi waxal sa waa kër ñi ni leen bu fekkee ne da ngeen a bëgg àdduna kenn, da ngeen a bëgg dundub àdduna, qul azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata dunya wa zinataha fata'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna saraahan jamiilan. Bu fekkee ne àdduna ak taaru àdduna képp ngeen bëgg, ñoo leen ma fase leen, bàyyi leen ngeen dugg dem. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daaral aaxirata fa inna Allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran aziiman. Bu fekkee ne Yàlla ak yonenteem ak bis ak ëllëg ngeen bëgg nag, Yàlla xaroon na leen fa lu rëy rëy. Ay ba bu mu wàccee yonent bi leen woo kenn par kenn, Aysa la jëkk a woo ni ko maa ngi leen di wax loo xam ne bëgguma nga gaaw ci, dañ ciy tey lu waxtaan ci sa xel, dem ci sa ñaari waajur nga waxtaan, lii la ma Yàlla wax. Mun ko xanaa lii laay, mun ko lii laay waxtaan ak sama ñaari waajur, man nga xam ne Yàlla ak yonent bi laay tànn ak bis penc. Mu woo keneen wax ko, kooko tontu la, Aysa tontu, noonu la leen kenn kenn bañ jeex ñoom ñëpp. Léegi kon ñu dégg ci ni kon yoon Yàlla doonul lu neex nii loo xamante ne léegi day mel ni ak yem ngoy wan ndox mi doon doog wala déedéet, lu naqari képp la war a doon. Wax nañ ni ngi nekk ni Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko waa këram ni leen dépense bi ngeen di wax na ngeen xam ne yefaloo ma damay dundal. Loolu sax waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp ci loolu la ñuy dund, mooy ni dañuy dundal waaye yefaluñ, parce que àdduna taxu leen a jóg. Yonente bi mi taxawal lim taxawal, ku xamoon ni mu simpale woon ci ab dund, nga xam liñ ko lebal ay dar lay doon yuñ jaxase, yuñ fab ay xëjee tàndarma dugal ko ci biir, mu doon pajaas bu woyof nii. Benn bis soxna si lem na mbàjj mi ñaari yoon ngir ne daal ñi dafa xaw a wow ba ëpp, yonente bi ñëwee dem nañ ko daloon a mel. Ñoo dëkkoon ci néegu ban, tabaxi ban bi mu tabaxoon. Léegi rek ya nga xamante ne moo daan ub néeg yi it ay der bi leen daan def, maanaam dund simple boobu lañ daan dund. Kon soxna Aysa wax na ni waa kër yonente bi mosuñu regg lu mat ñetti ñaari fan ñu regg ko ci mburu mu ñu defar benn, nee na mosa moom bu ne ci dund taxasuf ci lañ daan dund. Léegi nag jullit bu ne ko war a dellu si loolu, xam ko, xam ne àdduna daa war a metti, war a neex, ba gis sof yi di fanaane julli, di not seen bakkan ci fanaane julli, di yendoo woor. Loolu lépp lañ cay jublu mooy pour wane ni àdduna neexut. Maanaam saa boo jëlee aw neexit bu cee dox rek, léegi yaa ngi dox ci erreur, du lu wér. Sëñ Bassirou wax na ne sëñ mag bi ci ak mujj am na benn murid boo xam ne daan defal junjeer di ko andil. Bu ko andee ñaari fan, ñetteelu fan ba ñu ko andil, sëñ bi ni nañ ko delloo ngir damay bañ sama bakkan laay bañ mu tàmm ko te àdduna daa wóor. Man sa boobaa bi muy wax loolu de, bu bëggoon ay bërigo junjeer dana ko mën a am, ay jamono bu ne bëcc ak jëm mi ngi bàyyi xel wóor a dik àdduna ba tax na du ko nax mukk ci àdduna. Loolu nag jullit bu bëgg a dellu ci ak njullit wala murid bu bëgg a dellu ci cosaan la nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa andi woon, fokk muy bàyyi xel yooyu, di ko xam, di ci jéem kem kàttan. Kon léegi loolu ak taxawukaay la, ñu taxaw foofu ba beneen yeneen gëstu yuñ ci gëstu ci wàllug lu saxaaba yi ak bëggin bi nga xamante ne maanaam Sëriñ Tuubaa bëgg na ko Yonent bi ba mel ni ku ko daan dund. Lépp boo soobee Yàlla danañ ci def ay waxtaan. Di nuyu mbokk yëpp nag, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.